Ndax neexul ba neexul, mais politiciens yi dañoo fat. Politiciens yi sonal nañ réew mi. Coow luñ yëkkati rek, bu fayee rek ñu yëkkatiwaat beneen coow. Nit ñi di leen tal ba taluñ seen soxla yi. Nit ñi di leen tal ba taluñ seen problème yi. Talatuñ seen ñàkk gi, talatuñ seen feebar yi, talatuñ seen jafe-jafe yi. Lépp li ko waral coowu politiciens yi. Te boo leen seetee seen coow yu bari yépp matuñ 500 personnes ci population bi. Di dund ci nag, di dund ci nit ñi rek. Bu tayee ñu ngi fii, boo ëllëgee ña nga fële, saxuñ fenn. Moom daal cere ju forox la ñuy bañ. Cere nag bu foroxee bari weñ. Moo tax fu cere ju foroxee rek ñu bari fa. Waaye képp ku ci dëngal politique, sa politique nekk tappale, sàcc, fen, wallaahi boo dajee Yàlla da nga réccu lu doon juddoo. Waaye toog naan politique àdduna la yem, maanaam eggul àllaaxira, jën jëf moo eggul àllaaxira, loolu di waxi caaxaan. Jëf bu bonee teere àllaaxira, jëf bu baaxee teere àllaaxira. Àdduna bi bayukaay la, àllaaxira mooy fayekuwaay ba. Àdduna liggéeyukaay la ci lu mën a doon, ci lu baax ak ci lu bon. Àllaaxira la ñuy fayekoo lañ doon jëf. Kon wax yooyu nañ ko bàyyi, waxi caaxaan la. État boo gis maanaam mën nañoo am li ñuy tuddee maanaam santé. Santé bi ñàkk a jaar yoon ñuy soox. Économie bi mën naa xaw a gën a góose ñuy soox. Mais lu ñuy tuddee justice bu jengee rek réew ma yàqu. Moom moo ñëw pour mën a tollale nit ñi. Mu des nag politique ñaari xaaj la. Politique bu Yàlla gërëm lool, ku ca nekk ba dee Yàlla takkal la garaat, félicité la, tàbbal la aljana. Ak politique bu Yàlla jéppi, ku ca nekk ba dee tuubuloo, bu la Yàlla jéggalu nga dem safara. Politique bi jub, tegu ci maandu, Yàlla gërëm ko. Politicien yooya constitution bi ñuy war a attewoo muy dustuur ba, alquran lay doon. Lu ko waral, Yàlla rek moo mën a tegal xalaat nit mu tegu ca yegg fa mu jëm, ndax moom rek a xam nit. Keneen ku dul Yàlla xamoo sa bopp, waxuma la bay xam keneen. Benn américain dafa bind ne alxaaliduuna mia, Michael Hart, mu ne 100 yi gën a réussir ci àdduna, nga xam ne seen tur du fi desati, 100 la lim. Waaye mu ne 100 yooye bu ñu leen dajalee, champion ba mooy Seyduna Muhammad. Te ki ko wax kat du jullit de. Ñu ne ko lu tax? Mu ne moom kenn laay yëg ñi gàcc ko ñaari mission mu réussir ko. Réussir na àdduna te taxut ko woon a jug, réussir na àllaaxira donte moo ko tax a jug. Kooku mën a Seyduna Muhammad rekk ko am ci kaw suuf. Xoolal bi mu ñëwee fii, coow lu bari yi, juróomi loi rek ba juróom benn moom la yonent bi tëral réglé ci àdduna bi. Bi mu ñëwee dafa njëkk a tëral loi buy protéger bakkan yi. Bakkan dafa fort, kenn du ko sàgganee. Mu indi deuxième loi bi. Juróom benn loi yi rek la yonent bi teg ci àdduna bi, mu réglé àdduna bi lépp, lépp ne cocc. Tey ñun boo fi nekkee, gars yi li ñu am ci ay loi kenn xamut ni mu toll te dara doxut. Li ñu am ci ay loi dara doxut, ëpp na 100 loi. Bala ngaa gën a mer nag, gars yi dugg ci di discuter ci affaire droit, kii di saxal, kii di dàq. Bu ñu débattre ci affaire droit, da ngay dem ba ci kanam ma ne waaw, droit moom moo leeru tam, wala ñii li ñuy wax moo leerut, parce que dafa bëri ay pexe janax yu gaa yi mën a jaar. Waaye moom bi mu ñëwee, bakkan la njëkk a protéger. Nun ko protéger, dafa ne Walakum fil qisaasi xayaatun. Bu ngeen bëggee dund bu sell, dund bu set, dund bu teey, pénc mi tabaarakallaahu am ak tumaaniina ak istiqraar, waay waay waay, ku rey rey leen ko. Mënu leen fee jëlee rey ci lu dul rey. Ba ko yonent bi waxee droit de l'homme nekk fi xamoo dara naan wala kon ñaari bakkanay dee. Lislaam ne le benn bakkan sax moo deewul, man dama dànkaafu rek. Waa ji bu ko wóoree ne bu rayee ñi rey ko, dana ñoŋeel bakkanam bi, ba mu ko ñoŋeelee lay ñoŋeelaale bakkanab jàmbur bi. Moo tax boo leen déggee ñuy coow droit de l'homme, dafay mel ni ñoom bañuñ ke, maanaam bañuñ rey nit. Xam nga liñ bañ? Rey ki rey. Moo tax bakkan bi xas dee kenn du ko protéger ti, mais bakkan bii dund rek la ñu protéger. Fii la yonent bi fekkoon bakkan yi. Bi mu ko fekkee foofu mu ne ku rey reyab tey. Reyab tey nag buñ ko waxee mooy ngànnaay li nga yore mën naa reye, dangaa yor jumtukaay bu mën a reye, jëflante kook sa nit, sa moromam nit. Paaka mën naa rey boo ko jëmee nit kay yaa ko tey. Fetal mën naa rey boo ko tëri nit kay yaa ko tey, parce que dangaa ut jumtukaay bu mën a reye jaamaarloog waa ji. Yonent bi ne kon kooku amul négocier, rey leen ko mu jeex. Waaye pour nga jàng ci histoire yonent bi diirab lim fi ne yonent bi mos naa rey nit ku rey reyab tey, presque doo ko gis. Dafa dànkaafu rek loola jeex takk, kenn ñemewut a rey, ndax dafa lay wóor ne booy rey ñi lay rey. Waaye bi yonent bi indee àtte bi ci pénc mi, ñépp xam jàmm. Waaye xoolal tey li xew Pikine démb rek, benn jigéen ci wari bi ñu fekk ko fa. Boo demee sax mën naa weer 40 000 lañ koy fay, wala ñu koy fay maanaam 50 000 mbaa 60 000, ñu ne ci Wakaam. Ñu fekk ko fa rey ko, te ñu ne soxna si ëmb na ba am 5 weer. Lu ko gën a ñaaw amut. Fii ci suñ Sénégal néew na jant fenk ba jant sox te dégguloo ñu rey. Wallaahi atteeb lislaam bi Yàlla indi buñ ko attee woon ñëpp am jàmm, mënuñoo ëpp yërmande Yàlla. Kon Yàlla bëgg na dund gi des fi. Fonk bakkan a tax mu ne benn bakkan ku ko rey mel nga ni ku tukkal àdduna. Lu ko waral dund birig la, dund bi birig la, dafa jàppalante kenn ku ne ci moromam. Sa dund gi sama dund gi da cee aju. Bu ñëpp deexoon boo fi desee dee, kenn mënta dund yow kenn. Dafa bëri looy soxla. Moo tax koo gis muy dund dundam ko bu mu foo ne moom rek la concerné, mais dafa aju ci dund ak ñeneen, ndax ñooñu bu ñu fi bàyyee ko woon rek mu dee. Gisuloo tey ndaw si ñu rey démb, ñun ñëpp la naqari, te pourtant ñu bari xamuñ ko. Waaye rey giñ ko rey métti na képp ku am ak ku am ak dund rek, donte doo jullit, dangaa bokk ak moom dundam ga. Moo tax dee xam nga yow danga cee yëg sax dee. Kon loi bi yonent bi ñëw indi ko ci pénc mi, jiite politiciens yépp, mooy loi wu ku rey nit rey leen ko. Mënu leen fee jëlee rey ci lu dund rey. Suñ pénc mi li gën a yàqu mooy der yi. Tuumaal nit ci njaalo te amoo ñeenti témoin, Yàlla ne fenkat nga, naafeq nga, faasix nga. Walladina yarmuuna almuxsanaati summa lam yatu bi arbaati shuhadaa fajliduhum 80 jaldatan wala taqbalu lahum shahadatan abadan. Lu mu cay teg, ulaaykumul faasiquuna. Ñu ay kàccoor lañ. Takk jabar ñaari seede doy na. Rey bakkan gi ñaari seede, buñ ko seedee ñi rey la. Naan sàngara ñaari seede, tux yàmba ñaari seede, demeet. Waaye njaalo ñeenti témoin yoo xam ne bokkuñ fuñ bàyyee ko, kenn wonu ko sa morom, ñoo ko gisandoor ngir protéger der. Yonent bi nekk na fi ba bàyyee ko mosta am. Waaye tey suñ pénc mi yàq deru nit rek, yàq deru nit rek. Ñeme Yàlla ba nga xam ne Bala ngaa tooñ Yàlla sax ngaa jéggalu. Man kay Yàlla na ma Yàlla baal, waaye foog naa de, yaakaar naa de, boo demee de, te boo ko toppee kenn demut. Yépp wóorut. Der dafa garaaw. Koo ko xañ rey nga ko, koo ko xañ rey nga dundam. Te mbir mu ne nit ku nekk da ko war nattu ci boppam bala ko natt ci kenn. Yàlla nag dafa ne képp ku ne njaaloo am na ci góor gu mën a doon, jigéen gu mën a doon, ñeenti témoin ya amut, Yàlla neen ulaa'ikumul faasiquuna. Ku suturaal jullit bu yowmal qiyaamee fii ñëpp soxlaa sutura, Yàlla suturaal la fa. Te billaay bëri na koy dàq sàcc sàcc sàcc, fekk yaa ko dàq sàcc. Yàlla da laa suturaal rek. Kon nañuy bàyyi xel ci kàddu yi, der dafa foor. Témoin yépp, témoin dera ci gën a garaaw, muy njaalo. Ñeenti témoin yu bokkut fuñ bàyyee ko, te jigéen amu ca, góor yi kese la ñuy doon. Dañuy nekk ñu mësoor, nekk ay gor, nekk ñoo xam ne dañoo maandu. Il faut koy jëlee. Te suñ jamono ji wallaay su fekkoon ne ku sàcc nga dagg sa loxo bi ñu fii de sa sàcc du bari de. Dafay dem ba yow da ngay jaaxle. Ñun daal dafa mel ni suñu réew yii liñ bañ mooy sàcc bu xereñut. Ñu ci bëri sàcc yi ñu tëj ci kaso gi yëpp sàcc yu xereñut lañ de. Waaye ku mën a sàcc ba mu xereñ, nga mën a sàcc ay milliards yu amul trace, kenn du dagg sa loxo, kenn du la tëj. Yàlla ne wassaariqu wassaariqatu faqta'u aydiyahuma. Waaye suñ penc mii, kuñ ne politicien nga ci suñ jamono ji la gën a bëri, juróomi bët la la nit ñi xoolee. Buñ la ko waxee moom lañ lay xoolee, buñ la ko waxul moom lañ lay xoolee. Li ci bëri nag, waxuma ñëpp, mais ñi ci ëpp, boo ne politicien laa, ñu ne fenkat, tappalekat, luubalkat, sàcckat, këppkatu kees. Ñu ngi ci watee député yi, ci laay tëjee. Ñëpp ngi xëccoo, kenn ku ci nekk def ma député. Député yombul de, mat député yombul. D'abord dafa war a fekk nga am xam-xam. Même boo dékkul langue, xam-xam lañ soxla. Langue du dara, jumtukaay la pour hegg ci xam-xam rek. Langue olof ak séeréer ak lépp jumtukaay la pour hegg ci xam-xam ba. Boo heggul ci xam-xam ba rek dese nga, yokkul sa xel. Kon député dafa war a am xam-xam. Waaye député boo amul xam-xam loo koy doyee? Yàlla kat ba muy tànn, ba Samuel di leen tànnal Taaluuta, lu mu wax? Inna Allaha astafaahu alaykum wa zaadahu bastatan fil ilmi wal jismi. Ñaareel ba, boo nekkee député dangaa war a doylu. Jox nañ la oto, jox la carburant, am na ki ngeen jox logement, weer wu dee am na ñu am million, am na ñu koy ëpp, am na ñu koy yées. Waroo yàq image su assemblée bi, ñu lay dégg ci ay luubal boo xam ne loolu rafetul ci askan wi. Waaye tamit bu fekkee da ngaa nekk député, da ngaa war a am amaanatu bi ma daanee. Amaanatu mooy da ngaa war a fexe ba dossier buñ la indil, intérêt l'islam nekk ci ak population bi, nga wote ko. Bu ci seen intérêt nekkul, ku mën a doon bu ko jëndee sa bàmmeel, ndax buñ ko wotee ñu jël loi bi gàcc ko nit ñi, luñ ci àtte nit ñi danga ci am bàkkaar. Moo tax yonent bi waxoon saxaaba ba ne ko innaha amaanatun, waaye wa innaha yawma alqiyamati xisun wa nadama. Gàcc ak toroxtaan yi rek lay doon àllaaxira. Su ko defee kon nag nañ bàyyi yàqante yi. Nit ki mën naa am lim bëgg te du yàq kenn. Yàlla na Yàlla defaraatal ñu suñ pénc mi. Pénc mi nag ñu sell ñi buñ ci génnee seen loxo lépp yàqu. Ku politique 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 ci yow, danañ wote ay loi gàcc la ko, doo ca man dara. Moo tax kon ñu sell ñi nañ fexe ñu ut kus kus ku maanaam tabaarakallaahu dugal seen loxo ci mbir yi. Comme mbir mu ne ñu ngi essayé, ku ñëw ñu ne nangam ak nangam, nañ mos daara ji ba xam. War nañoo mos daara ji nag. Buñ mosoon daara ji daal, yaakaar naa ne man mbir yi mën naa soppeeku. Yéen a wax ne baaxut, su mos leen daara ji ba xam. Buñ ko mosee rek yaakaar naa ne danañ xam ne daal yéex nañoo dugg ci daara ji. Waaye doomu daara yi tamit buñ seexlu mbir yi, nañ ko jéem a defar. La Seex na Amati Seex Amati Yaan si almakutum waxoon, nañ ko jéem a defar. Fekkee dafa am lu bon lu ci nekk, nañ ko dindi. Su fekkee lu baax la tamit, nañ ko dëgëral.
Kon nag dafay dugg ci man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika ad'aful iman. Loolu la yonent bi wax. Kon yal na Yàlla fay ñëpp yiw.